Laa ilaa Moustapha Gueye numéro 2.
Dara tapet la. Du dara.
Ah.
Mais Dara.
bu
Xam na ma. Xam na maay kan.
Bu.
Barke Serigne Ba du ma Laurent Ndiago. Du ma Laurent Ndiago.
Wala mais bu lan la ki ñeme na la de.
Kan la. Kii xam na maay kan.
Yow kaay kan.
Xam na ma de.
Yaay kan yow?
Man la international.
Déedéet, niveau yi.
Laa ilaha illallah. Du trop.
May gaañ de. Kii du dara.
Mais bu kii teel na laa ñeme de.
Kii dafa teel a ñeme.
Nee na sànq nee na ma.
Waaw.
Coow li nga am dala koo soxore.
Ma ko iñaane, maanaam niveau bi la. Sama niveau dépassé na yenn niveau yi.
Mais Moustapha Gueye numéro 2, sa combat ak moom.
Waaw.
Moom la Sénégalais yëpp toog di xaar.
Adduna, diaspora bi, ñëpp a ngi xaar combat bi.
Ah.
Muy tapet. Kii di ragal Alburax fay na coow li.
Kon combat bi taxaw na.
Mais xoolal li ma xeex keroog king boxing bi.
Dëgg la, dëgg la.
Keroog damaa yëngal grand théâtre, jeunesse bi yëpp ñu génn ñëw topp ma grand théâtre. Kii amul loolu. Kii mënul mobiliser ñaari kaar.
Mais lu ma mais Tapha Gueye numéro 2 nee na moo la dàq bëre, te yaakaar naa ne seen diggante yéen ñaar, lépp lu ci am moom moo koy def.
Non, du def dara, day wax rek. Kii ni ma ko koree léegi, xam naa ni li nekk ci man ci kattan. Waay waay waay, ça fait diamétralement opposé waay.
Mais buur, non non non, dafa mën a bëri de.
Wallaahi munul bëre, munul bëre, munul xeex. Yow xam nga ne man ikir Mor Fadam laa nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Ndaanaan yëpp jaar nañ fa, jaar nga fa. Képp ku la musaan wër ndomba nga toog ci ginnaawam, loolu am na wala amul? Kon xam nga ne damaa tarbiwu.
Da nga tar bi bëri, mais nag buur Boucher règlement la, Boucher Bou Siteu, combat bi dafa nekk combat boo xam ne sa combat adduna la.
Adduna la.
Sénégal yëpp di ko xaar.
Waaw.
Internet yëpp di ko xaar. Ñëpp naan diggante Bou Siteu ak ki nga xam ne nii tey jii mooy Moustapha Gueye numéro 2. Moustapha Gueye numéro 2 sànq ba léegi nee na combat bi gën a yomb ci carrière am.
Maanaam combat bi, maanaam si sa bu ma dalee bëre ba léegi, bii moo gën a yomb. Abdou Aziz Ala Ndiaye sax xam na ne kii bu ma ko nee ñuus jàpp. Waaye yow, ay waay, sama papa Masata rek xam na ne kii du ma moroomam. Parce que Serigne Bamba.
Ah.
Yàlla.
Ñooñu samay link lañ.
Waaw.
Aziz Ndiaye.
Fii
sama xarit. Déedéet, Alburax sama Alburax la.
Fii sama Alburax la.
Taxaw ni.
Ilimaan la Ilimaan la.
Waaw.
Barki alxuraan kan, dama ne ndaw lu guddi lañ. Dugal sa loxo, yaakaar yaa Waaw.
Mais Tapha Gueye 2 booy bi nee na ma. Mag nga.
Bu laalati Ilimaan la.
Damay wax Ilimaan la ndax Déedéet, Séeri Mati.
Séeri Mati.
Séeri Mati. Mati la.
Xamoo Mati la.
Sama xarit la.
Waaye bu laalati sama yëf.
Non, yow xamoo président Margarita.
Bu laalati Ilimaan la.
Man yow Margarita nga laal, mais man
Bu laalaatee Ilimaan Lam, ma safay diamétralement opposé.
Laa ilaaha illallah.
Mbacke, man président bu 7500 lay laal foofu.
Nga ne?
Mais bi 4000 lay laal.
Mais combat bi fi mu toll nii.
7500.
Wala kii ni ma ko ëppee rek.
Waaw, xaw ko sàcc doole. Xaw ko.
Kii maa ko mën waay.
Barki Sëñ Bamba Mbacke, Ilimaan la xam ne.
Kala nii.
Margarita.
Ay yow.
Margarita.
Kii du ma moroomam.
Lay lekk, mais man président bu 7500 bi lay lekk.
Mais li suñu problème mooy combat bi daa teel a am coow ci internet bi.
Ay yow.
Non, gars yi ko soxla.
Maanaam damaa daan Laurent, damaa gañe Laurent Ndiago si king boxing bi.
Waaw.
Gis nga li ma ko def, yaa ngi fa woon.
Maa ngi fa woon.
Kii Laurent Ndiago moo ñu boole.
Ah.
Mais kii king boxing taxaw na maa
Kii ñi, est-ce que xam nga ne ñemewu maa fekk ci king boxing?
Barki Sëñ Bamba.
Laa ilaha illallah muhammad rasulillah.
Wala Eric Favre.
Mais Fodé.
Waaw.
Nekk ñaari combat.
Lii règlement de compte la depuis ñàgg ñàgg.
Ma ne Ma ne.
Depuis ñàgg.
Règlement Règlement de compte la.
Am na loo ma waxoon ñàgg. Tapha Gueye da la faa fekk daw.
Nee na kii mu ma fekk ñàkk.
Yaa ko wax démb.
Ñàkk fa laa leen bàyyi.
Sama terrain mama aju ndumbe woo nga ma, musuma woo.
Déedéet.
Wala
Déedéet, yooyu kenn moomu ko.
Boo ko dëkkee bu ko sax du fi wax.
Déedéet.
Ah.
Nee na daa dàq.
Dégg naa da koo tëbali muy daw.
Waaw.
Déglu ma la.
Kii bu
Waaw.
Sama titre foncier mama.
Waaw.
9 hectares la ma dénk ak 16 hectares, moom xam na ne maa ngi ñàgg léegi.
Non.
Liggéey.
Kii niveau yi moo yéeg, mais day wàcc niveau yi.
Sama niveau dépassé na Tapha Gueye 2.
Kii Kii non.
Nee la.
Sama niveau dépassé na kii.
Mais combat bi instant yi nii, yaakaar naa ne sénégalais dañ ko soxla. Tapha Gueye 2 nee na bépp xale bi takk ngemb Sénégal daa ñëw pour humilier la. Nee na du la duma de, daa ñëw pour humilier la, jaxasal ak sénégalais, daan la jël bu rëy. Mu ne ko Bou Siteu, mu ne ma Bou Siteu.
Mais yow
Ba léegi laalu ma la, nee na la ba léegi laalu Laurent Ndiago.
Mais yow Fadam, est-ce que xam nga ne bureau bi nekk ci Laurent Ndiago ak fit bi nekk ci Laurent Ndiago, maanaam yooyu yëpp boo ko dajalee ak li nekk ci man, ça fait diamétralement opposé ak kii ni may bëreeg moom.
Noo ko gisee?
Bandi lay bëreeg moom.
Noo ko gisee?
Non, ma ne Fadam.
Waaw.
Dama ne ñu mu tudd ñoom sànq ñëpp ndaw la jarul bul laal.
Kii tànk yi amul dara.
Nga ne?
Barki tànk yi, kii tànk yi.
Dafa nooy.
Ah.
Tànk yi day yéeg.
Tànk yi nooy.
Lu tax tànk yi nooy?
Kii parewul.
Pièce bi la.
Kii man dama naan kii Laurent Ndiago lan lay xulli ba Tafa Gueye 2 bi di ko daan.
La ilaha illallah.
Mais xoolal kii maa moom ñu soxante.
La ilaha illallah.
Amul yëkkati tànk de, amul yëkkati tànk, amul yëkkati.
Am na kuy apporté.
Ma jël doom, ma jël doom, ma jël doom. Combat bi set.
Peese naa ko.
Faram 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 buugi à part.
Peese naa ko.
Non.
Buumu ngi à part.
Non, premier souffle bi la. Mu ngay soufflé. Non, souffle bi la, premier souffle bi. Waaw, premier souffle bi génn. Waaw.
Première bi la.
Waaw.
Kii maa ko mën.
Boo nga jëlee premier souffle.
Kii xam naa lu muy bëri.
Mais bu li Lépp démb Tafa Gueye, Tafa démb woowu ma la.
Nga ne?
Woo nga ma.
Mu nekk ci plateau bi naan kii tàppat la.
Waay yow.
Mais tey
Maa ko mën. Mais bu yow yaa ñëw fi mel ni yow man dama
Maanaam guddi yi Bou Siteu képp kuy bëre ak moom.
Waaw.
Maanaam adduna.
Waaw.
International.
Waaw.
Ñooy xaar Bou Siteu guddi yi.
Laa ilaaha.
Kii nii.
Man de li ma ko mën a wax, ñoom Ilimaan Lam, ñoom Aziz Ndiaye samay xarit lañ.
Non, na bàyyi Iliman la.
Non, Ilimaan Lam.
Non, waru koo bàyyi nag, Ilimaan ñëpp ko bokk.
Mais Iliman la suma papa la.
Ah, mais Babacar Ndiak nag.
Babacar Ndiak.
Doo ko jàppale.
Bu laal Babacar Ndiak.
Babacar Ndiaye mel.
Babacar Ndiak sama Babacar
Moo dama koy woo jëlu ma.
Waaw, bu lay jàppale.
Boo ngay jàppale.
Bu lay jàppale.
Babacar Ndiaye bu lay jàppale.
Lay jàppale.
Lat Diop nee na ma Tafa Gueye lay jàppale.
Lat Diop.
Lat Diop nee na yow lay jàppale.
Monsieur le maire.
Bàyyi Lat Diop.
Nee na yow lay jàppale.
Lat Diop de war naa ko seeti.
Nee na yow lay jàppale.
Ministre des sports.
Waaw.
Sama Lat Diop.
Non,
Non, Tafa Gueye lay jàppale la wax.
Mais Lat Diop léegi nekk ministre des sports.
Waaw.
Dëkk enseignant Guédiawaye.
Waaw.
Nga may wax kii.
Mais Lat Diop.
Moom nee na kii la bëgg ndax kii lay
Mais nag combat bi xam ngeen nga ku gagné fan la la mën a yóbbu? Ndax tey jii nag yaakaar naa ne combat bi am na xaalis, waaye li ci problème mooy ku daan ci yéen ñaar fan la la combat bi mën a yóbbu.
Ah, mais da nga naan man fan la may yóbbu ndax maa koy daan.
Ah.
Dégguma.
Maanaam fan la may yóbbu ndax maa koy daan.
Ay waay, kii comprendre.
Lan laa comprendre.
Mais nag ah, mais nag da nga ay ci mag ñi ndax mag ñi da nga leen daan di leen koŋ.
Malick Ndiaye, mais xoolal ni ma def ma maanaam kii Malick Ndiaye moo ko gën a pare waaye gën kaa coupable waaye.
Ah, mais tey jii fi combat bi toll, Moustapha Guèye, da ngaa ñëw pour corriger xale yi quoi.
Xale yi fu mu corriger ndax kii moog laa seen lam laa mënul résister ndax damay déranger ndax man mënu ma topp njaboot ji ñoom niveau yi ñu yor ñoom yoruma ko. Yàlla def na loolu, ñoom seen niveau moo yéeg, mais dinaa ko wàccee par kenn kenn.
Non, bu niveau mënoo ko wàccee.
Guddi yi kenn mënul wàcce sama niveau.
Lim ci daj.
Keroog bu ma duggee king boxing ñëpp a yaakaar sama niveau tey lay wàcc.
Eric Fama tey sama ndaw tey Eric tey su ma sañoon king boxing bi
Buzz loolu dañuy wax buzz si yow la des.
King boxing barki Serigne Bamba.
Wallaahi buzz ma gaañ ko.
Musul gis jago si.
Jago si mooy lan?
Am yooyu sànni.
Non.
Laa ilaha illa.
Laa loon di keroog.
King boxing du nii lañ koy xeexee.
Ay tontu la. Koy xeexee.
Mi ngi xeexe.
King boxing nii la.
Eh, laa ilaha.
Eh, Van Damme bi naan Van Damme mooy la daa seetaan film Van Damme bi wëndeelu Van Damme boobu lay andi nii.